Ki internet Mak TV Sénégal, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu amaat mbégte àndaat ak yéen comme nuñ koy faral di amalee bés bu jot rek. Ñu fas yéene na dëgtal xabaar yi la ca gën a fës tey. Dañ koy nag daal di tàmbale ak kàddu yi nga xamante ni kii di Éric Zemmour, nekk candidat fële nga xamante ni mooy ca France ca élection présidentielle yi ñu dëgmal, daat na koy yëkkati, daat koy teg ci ndoddu sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ca France. Moom nag Éric Zemmour deful leen rek lu dul xamal ni rek ñi moom moomee bu nekkee ñii di français yi moom daat nañ koy def président, du def lu dul rek daal di génnee délinquant yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca France. Moom Éric Zemmour nag daal di jàpp ni délinquant yooyu nag nekkul ñenn ñu dul rek doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñooy dund foofee ca France. Loolee nag jur ab coow ci biir Sénégal, ndax moom moomee nga xamante ni moo di Zemmour moomee, lu ko jiitu njëkkoon naa rek daal di xam ne ni foofee nga xamante ni mooy ca France, trafiquant yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk yépp ay sénégalais lañ. Loolee nag nekk kàddu yoo xamante ni daanaka da ko rek daal di répété waat, ba tax na daat nay jur ab coow lu bare bari fii ci Sénégal, waaye nag fële ca bitim réew. Moom Éric Zemmour moomee nag moom dafa xam naa rek daa fàtte ni moom dëkkam boobee di France bu nekkee nag ñu ngi fay toog bay yaataa yumbe jamono ji, dafa fàtte ni rek doomu Sénégal ñoom ñoo fa nekkoon da ko xeex. Xam naa loolee dañ ko kaa jàngalul ca li nga xamante ni mooy ca nasaraan googee nga xamante ni fa la nekk, ba tax muy yëkkati ay kàddu di ko teg ci doomu Sénégal yi. Loolee nag ñu si xaar bu baax li nga xamante ne rek moo di réaction wu njiitu réew mu Sénégal, waaye it ak képp koo nga xamante ne rek autorité nga te nekk ci biir Sénégal, ndax kookee nga xamante ni moo di Zemmour moomee, c'est pas la première fois muy attaqué li nga xamante ni rek moo di doomu Sénégal ya nekk foofee. Moom nag nekk ab ak maam comportement raciste bu nga xamante ni moom Zemmour moo ngi koy rek di fësal fu mu mënti toog ci télévision ya nekk foofee nga xamante ni mooy ca dëkkam boobee di France. Ci wàllum politique la ñuy des, waaye ñibbisiwaat fii ci biir Sénégal, wax nag ci lu soxal Serigne Assane Mbacké mi nga xamante ni moo nekkoon responsable politique bu Parti démocratique bu Sénégal fële nga xamante ni mooy ca Touba. Daanaka lu tolloog 22 at mu ànd ko ak ñi nga xamante ni ñoo di waa PDS. Moom mi nga xamante ni moo di Serigne Assane Mbacké nag daat nay génn ca Parti démocratique bu Sénégal, daal di nag dem fële nga xamante ni mooy ca Pastef. Loolee nag nekk ab surprise bu nga xamante ni daanaka bett nañu bëree bëri, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di Serigne Assane Mbacké, li mu daal di xamle mooy que ni loolee nga xamante ni moom la def nag, daanaka dafa jàpp ni moom moomee ab demande sociale la, ba tax na moom moomee daan nay xamle ni rek lii di sénégalais yi nekk fii ci biir Sénégal ak fële nga xamante ni mooy ca bitim réew dañ ko doon sàkku ca moom, ba tax na kon mu daal di koy rek daal di def. Moom nag yemu ca, ndax kat kerewaale na beneen mouvement moo xamante ni moo ko tuddee mouvement appel 221 pour une jeunesse patriote. Moom Serigne Assane Mbacké daal di xamal li nga xamante ni rek moo di kii di Serigne Cheikh Thierno Mbacké mi nga xamante ni moom mooy coordonnateur u Pastef foofee ca Touba, daat koy xamal ne nag lii di choix bi dafa ko rek pour daal di koy def noone, waaye nag bu nekkee bàyyi na yeneen parti daal di ñëw foofee nga xamante ni rek mooy ca Pastef, dafa jàpp ni rek moom moomee li ko soxal dëgg foofee la ko gis, te dafa xam ni mën na rek daal di accompagner ko ki nga xamante ni moo di parti boobee di Pastef, daal di rek fexe ba daf maanaam andi benn Sénégal bu nga xamante ni moom la ndaw ñi soxla jamono ji. Xabaar yi ba tey ñu wax nag ci lu doy waar li nga xamante ni daanaka jamono ji moom la ñuy waxtaanee ci biir Sénégal, mu di rek benn image bu nga xamante ni daanaka mu ngi commencé rek di wër ci média yi, mu di ñaari xale yu góor yu nga xamante ni daanaka dañ leen takk nag, daal leen di leen torturer. Moom loolee nag ko ko def du kenn ku dul rek benn soxna suñuy naan rek Mariama Mané. Mariama Mané nag daal di jël ñaari xale yoo nga xamante daanaka 3 at la kenn ki am, kenn ki am 4 at, daal di leen takk, di leen filmer ak di leen saaga ak di leen xoñoñal ca vidéo boobee. Ba pare nag daal di koy envoyé ki nga xamante ni rek moo di yaayu xale yooyee. Moom nag la tax mu def boobee mbir, bu ñu ko dégloo la mu daal di xamle mooy que ni da ko def nag pour daal di venger wu ci li nga xamante ni rek moo di yaayu xale yooyee nga xamante ni dafa rek daal di tàggoo ak seen papa. Waaye nag gannaaw ba mu tàggoo ak seen papa, moom moomee di Mariama daal di sëy ak seen papa joojee, ba tax na moom sax dafa daal di jàpp ni seen yaay joojee nag nga xamante ni moom moo doon sëy ak jëkkëram bi nga xamante ni moom la nekkal nii, dafay daf di perturber li nga xamante ni moo di mariage am ak di ko wax yoo xamante ni daal du ko neex ca biir sëyam. Ba loolee nag moo tax mu daal di jël ñaari xale yooyu nga xamante ni kii di seen yaay da ko bàyyi woon ak seen papa, digg leen daal di torturer, takk leen, daal di leen di filmer. Moom moomee nag nga xamante ni moom moo def jëye boobee wala sax lu bon loolee nga xamante ni moom muy commencé Di wër ci réseaux sociaux yi gannaaw ba nga xamante nag daal nañ koy jàpp ndiki démb daal ci dimanche bi lañ ko rek daal di placé en garde à vue. Ñu ñuy daal di xamal ni sax moom ñii di waa gendarmerie bu Nioro dinañ ko rek daal di yóbbu ca kanamu procureur ndiki tey jii, gannaaw boo xamante nag moom moomee daat nay xamal rek ni ñooyee xale nag li mu def loole daf ko lu dul rek venger wu ak ki nga xamante ni moo di seeni ay waajur. Li si gën a xaw a del xel sax mooy que ni xale yooyu amul ñu si benn gaañu gaañu moo xamante ni jëlee nañ ko si boobee vidéo. Ci wàllum yoon la ñuy desandi ba tey sax, gannaaw lu doy waar loolee ñu wax nag ci coow li nga xamante ni moo dox ci diggante kii nga xamante ni moo di Mamadou Diop, ñu gën kaa xamee ci Diop Iseg, ak soxnaam sa woon di Aïssatou Seydi. Gannaaw nag ba nga xamante ni téyewoon nañ ko ci biir semaine bi ñu génn laataa ñu koy bàyyi, moom nag ñu ngi ñuy daal di xamal ni niki tey jii ci altine bi lañ ko war a rek déglu ca boobee dossier. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Source A, li mu daal di xam ne mooy que ni kookee nga xamante ni rek moo di Aïssatou Seydi moomee nangu nar doo moytu nag dafa fas yéene rek daal di contre attaqué ki nga xamante ne rek moo di Diop Iseg, gannaaw goo nga xamante ni ñu ngi daal di xamal rek doo moytu na rek daal di introduire benn procédure d'expulsion ci moom contre ki nga xamante ni mooy Diop Iseg, gannaaw boo nga xamante ne rek lii di cour d'appel moom àtte woon na ci faveur am. Ci fàttali, moom Aïssatou moomee la ko kii di Diop Iseg di toppee mooy rek gannaaw boo nga xamante ni falsifié woon na lii di këyitu titre foncier mu benn këram ba nekk fële nga xamante ni mooy ca Sacré-Cœur. Loolee nag tax ba kii di Diop Iseg porté woon ko plainte. Coow loolee nag ñuy daal di xamal ni ba tey ni ki tey ji nag la ñu war a dégluwaat ki nga xamante ni moo di rek Aïssatou Seydi si li nga xamante ni rek moo di boobee dossier. Ba tey ñu wëy ci xibaar yi, daal di àddu nag wax ci mendicité bi nga xamante ni ñoo ngi ko rek daal di nemmeeku ci mbedd Ndakaaru yi, mu di rek ñooñee nga xamante ni ñooy yalwaan tey toog rek ci trottoir yi ci biir Sénégal, ci biir Ndakaaru. Loole nag nekk lu nga xamante ni daanaka bés bu jot rek dañuy nemmeeku muy gën di bëri ci mbedd Ndakaaru Njaay Jaljo bi. Loole nag tax ba ki nga xamante nag moo di Mor Talla Tine, nekk préfet bu département bu Dakar, gannaaw boo xamante ni collaboré na ak ambassade bu Niger bu nekk fii ci biir Sénégal ak yenn ci ay autorités yi nekk fii ci biir Sénégal nag, daal di organiser benn rapatriement boo xamante ni bu ñu sukkandikoo sax ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, lu tollook 1000 Nigériens yu daat nañ leen jël, daal leen delloowaat seen dëkk. Ca noonee nag ñoo ngi daal di xamal ni 413 yi daanaka ñoom ay yëpp ay tout tànk lañ. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi nga xamante ni am nañ ko, kii di préfet bi nga xamante ne préfet bi, bu ñu sukkandikoo sax ci li nga xamante ni moo di préfet bu Dakar boobee nga xamante ni moo di Mor Talla Tine, Nigériens yooyu nag daanaka ñu ngi leen rek daal di dugal ca ñaari vol yoo xamante ni nag gouvernement bu Sénégal moo ko teg à leur disposition. Gannaaw gi nag daal nañuy jël lu tollook 1038 ressortissants yoo xamante ni ñoom ñëpp ay Nigériens lañ. Ca noonee nag ñu ñuy daal di xamal ni 413 yi nekk ay tout tànk yoo xamante ni ñëpp ay origine nigérien lañ, daal leen delloowaat seen dëkk. Ñuy daal di xamal ni sax premier vol bi daanaka mu ngi quitté AIBD daanaka vendredi 25 mars bi ñu daal di génn, daanaka ba 21 heures jotee ci guddi. Ca boobee avion nag ñu ngi daal di xamal lu tolloo ko 530 personnes ñoo nga ca woon. Ñoom sax ñuy daal di xamal ni egg nañ foofee nga xamante ni moo di ñeme ca maanaam ba 1 heure de 20 minutes jotee foofee nga xamante ni mooy ca Niger. Gannaaw beneen vol bi nag ñuy daal di xamal ni mu ngi départ le samedi 26 mars bi ñu daal di génn fële nga xamante ni mooy ca aéroport international, aéroport militaire bu Yoff. Foofee nag ñu ngi daal di xamal ni daanaka lu tollook 508 personnes ñoom ñoo nekkoon ca boobee avion. Loolee nag opération boobee nag mu ngi daal di xew gannaaw ba nga xamante ni ci lundi bi ñu daal di génn daal amoon na benn vidéo boo nga xamante nag ñoo ngi ko génne woon, ñu wane rek li nga xamante ni moo di ressortissant nigérien yooyu ñu nekk nag ca booru canal 4 ba ca rond point bu Colobane, ñu daal di fay takku bu bëri. Loole nag tax ba ñenn si li nga xamante ne rek moo di autorités yi nekk fii si Dakaaru Njaay daal di rek jël li nga xamante ne rek moo di ndogal gannaaw ab waxtaan, daal di rek fexe ba rapatrier ñooñee nga xamante ni daanaka bés bu jot ñu doon gën di takku ci mbedd Ndakaaru Njaay jal joob yi. Ñu wëy ba tey ci xibaar yi, daal di dem ba fële nga xamante ni mooy ca Saint-Louis, daal di wax nag ci faatu ki nga xamante ni moo di Seynabou Ka Diallo, nekk ab étudiante. Moom moomee nag gannaaw boo xamante ni daal faat na, enquête bi nga xamante ni moom moo war ca boobee mbir, gannaaw nag yéex bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko si, waaye nag ñu ngi daal di jàpp ni mu ngi rek di commencer di jur ay résultats, gannaaw boo nga xamante ni nag lii di autopsie bi daat nay confirmer ni rek kookee dañ ko rek daal di faat gannaaw ga nga xamante ni nag violé nañ ko ba noppi. Analyse yooyu nag gannaaw ba nga xamante ni génn na, ñu daal di koy présenté lii di procureur bu la République bu nekk foofee ca Saint-Louis. Moom brigade bu gendarmerie bu Ñama moom nag daanaka moom moo rek daal di soupçonné ni kookee nga xamante ni daal koko daf nag dañoo jàpp ni rek dañoo njortee sax ni rek lii di ab copain am la boo nga xamante ni moom moomee woowoon nañ ko daa woowoon na ko sax ci lieu boo nga xamante ni boobee la nekkoon. Gannaaw ba boobee ba tey nag lañ ko gëjoon gis, ba tax na moom moomee nag lañ si njortee sa gum ni moom moo def boobee jëy. Ci fàttali nag, Seynabou Ka Diallo moomee nekk ab étudiante licence 2 fële nga xamante ni rek mooy ca UGB. Moom nag ñu ngi ko daal di woon fekk mu faatu ca village bu ñuy naan Ndiaw Down, nekk foofee nga xamante ni mooy ca Diama ca Saint-Louis, vendredi bii ñu daal di génn, gannaaw boo nga xamante ni toogoon nañ 3 fan yoo xamante ni gisuñu ko woon. Moom nag ñu woowoon ko gannaaw boo xamante ni sax ay mbokk étudiant am ñu ngi doon amal ab manifestation. Kookee nag jamono ji li ñu njortee sa gum ni moom moo ko faat mooy que ni benn copain boo xamante ni moom moo ko woo. Étudiant lii, enquête ba nag mu ngi wéy ba tey, waaye nag li nga xamante ni moom la autopsie bi daal di wane mooy que ni kookee dañ ko violé ba noppi laata ñu koy rek daal di faat. Xabaar yi ba tey ñu wax ci wàllum tàggat yaram, wax nag ci combat bi nga xamante ni doxoon na ndiki démb ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Ñu daal di jàpp ni kii di Eumeu Sène nag jaaraat na fa mu jaaroon, kii di Bombardier daal di koy dóor 2-0, gannaaw ba nga xamante ni ndiki démb daanaat na ko ca li nga xamante ni mooy ca stade boobee nga xamante ni mooy ca arène nationale ba nekk ca Pikine. Eumeu Sène nag ñu daal di pay nemmeeku ab rassemblement bu takkoo takku boo xamante ni daal na koy andi ca boobee stade. Moom kii di Bombardier nag daanu waat ca kanamu Eumeu Sène gannaaw atub 2018 bu nga xamante ni moom moomee kii di Eumeu Sène daanoon na ko. Kon nag ñu jàpp ni kii di Eumeu Sène daal daanaka dóor na kii di Bombardier 2-0 comme na mu ko defee woon kii nga xamante ni mooy Balla Gaye mi nga xamante ni moom la war a tasantaat du yàgg dara sax ci li nga xamante ni mooy ca arène bi. Xabaar yi ñu daal di koy jeexalee nag ba tey ci wàllum tàggat yaram, wax ci li nga xamante ni moo soxal combat match bi war a dox ci diggante Sénégal ak kii di Égypte, war a am daanaka ndikki suba rek ci talaata gi ca stade bu Maître Abdoulaye Wade ba nekk foofee ca Diamniadio. Mu soxal nag lii di phase retour éliminatoire, maanaam barrage lii di Coupe du monde ñi war a amal atub 2022 fële ca Qatar. Ci fàttali nag lii di Égypte moom moo dooroon Sénégal 1-0 gannaaw seen premier match bi. Kon nag mu nekk comme match bu nga xamante ni daanaka Sénégal yëpp ñoo ngi koy daal di xaar ndikki suba fële nga xamante ni mooy ca stade bu Maître Abdoulaye Wade. Moom Mohamed Salah mi nga xamante ni nag daanaka moom mooy yaakaaru Égypte yooyee, moom nag li mu daal di xamal laataa muy ñëw fii si biir Sénégal mooy que ni fii si Sénégal nag ñëwuñu fi pour rek daal di amal ab match nii, dañoo ñëw pour daal di dóor lii di équipe nationale bu Sénégal, pour rek daal di mën a wane seen suprématie si ñi nga xamante ni ñoo di équipe nationale bu Sénégal bi leen dóoroon ci finalu Coupe d'Afrique bi ñu daal di génn. Kon nag mu nekk nag défi bu nga xamante ni mu ngi xaar doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo war rek représenté équipe bi talaata bii ñu dëgmal, daanaka suba fële nga xamante ni mooy ca stade Maître Abdoulaye Wade. Waaye nag di woowaat supporters yi bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di boobee match nga xamante ni ab match capital la, ba tax na ñëpp rek ñoo ngi xaar li nga xamante ni moo di ambiance ba war a am foofee. Mu nekk premier match officiel bu équipe nationale bu Sénégal ci stade bu bees boobee di Maître Abdoulaye Wade. Loolee mooy ndar képp xabaar yi leen jox dig daje ëllëg ak yeneen xabaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal, te leen wax toujours bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñu ay vidéo au temps réel.